Benn waxtu ci Télé Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, ateb Karim Wade ak coow la fa am tey ji. Kenn ci ñi koy layool, Amadou Sall, atekat ba da ko sàkku ci moom mu daal di génn boobile saal booba la jur coow. Daañu dem ci ëttu atekaay ba fekk fa Mody Gueye. 1178eelu numéro bu Charlie Hebdo génn na tey ji ci àllarba ji. Tirage bu ñu mësul def la ñu def, ñu bëri sax di laam-laamee ne yegg na 5 million. Lu ci mën a am la ñu newoon juguñu ca, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekk ci seen xët bu njëkk. Di ngeen dégg ci xibaar yi islamologue yi ak askanu Sénégal ñoom ñëpp ñaawlu nañu lu ni mel. Sidia Bayo ma nga ca France jamono ji ñuy àddoo. Démb nag la dugg ci benn vol Air France ci teewaayu benn ci jegeñaale maag yi takk der. Ñu ne sax jaar na ci commissariat bu aéroport Léopold Sédar Senghor. SAES, kuréelu jàngalekat yi nekk ci daara yu kaw yi, xëy amal ab doxum ñaxtu ci capitale bu Sénégal. La ñuy ñaawlu nga la nee ñu projet de loi bi soxal daara yu kawe yi, te it ñu boddi leen ci mbir mi. Dossier bés bi tey ci àllarba ji muy jëngu ci wàllum politique, ñu fas yéene waxtaani chantier yi njiitu réew bu Sénégal. 2 at dong des ci jongante palub njiitu réew. Ponk yi daañ ci teg tàggat yaram. Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon yaatal gi léegi léegi. Dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Nañ leen ko waxe woon ci njalbeenu xibaar yi, Charlie Hebdo seen numéro bu mujj wala sax bu njëkk gannaaw ba nu amalee cong yi 7 fan ci weeru janvier, tey jii la génn ci àllarba ji. Ñu ne nag tirage ba ñu fa def mësuta am ci lu aju ci tasum xibaar, ndax bu nee wut 3 million la woon, dem nañ sax ba nu egg na ci lu toll ci 5 million ci ay exemplaire. Ñu ne nag fi mu ne nii li ñu gis moom mooy bii mooy 1178eelu numéro mu génn benn ay bés ni ñu ko waxee gannaaw cong yooyu le. Fi mu ne nii sax leneen lu ñu gis moom mooy ci site internet yi nañ ko fay jaayaat, maanaam internet yi dañ koy jënd ba noppi di ko jaayaat. Ñu ne sax njëg gi léeg-léeg mu dem ba 300 euro. Loolu sax tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy Reporters sans frontières di ñaaw lu ne ni mel. Loolu tax na ñu sampab laaj ana lan moo nekk ca biir boobile journal satirique. Li ñu gis rek moom mooy seen xët bu njëkk ña ngi ca gis yonent bi la ñu jëlaat, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tax ñu bëri di ko ñaawlu, muy mbir moo xamante ne si tey ji daal ne ñu ba ñu xëyee ca kiosque ya daanaka fekk ñu fa ab Charlie Hebdo ngir sax xeex maanaam li nga xamante ne si moom la ñu gis ci mbir mi, maanaam jënd di ko jaayaat ba 300 euros. Tax na sax ñu ne fii ak bëccëg gi daañu tirewaat yeneen exemplaire lu ci mën a am. Ginnaaw nataal boobee ñu def ci seen xët bu njëkk itam, gis nañu ne ñu ci seen biir xët yi ñu daal di delloo njukkal ku ci mel ni Charb ak ñoom Tiñus, daal di génne seen yeneen dessin yoo xam ne amoon na ci seen numéro yu njëkk yi. Di fàttali ne 16 xët la bu tey ji ci àllarba ji. Gannaaw cong googi leen ñu des ba tey ak yéenekaay boobu di Charlie Hebdo. Charlie Hebdo, ngeen baal ma, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy islamologue yi fii ci Sénégal rafetlu ñu lu ñu mel. Li ñu gis ci mbir mi mooy ak maatay ak it ñàkk wekk diiney jàmbur mënu koo weesu. Fatou Kiné Dem lañ ci àndal ak Abdou Karim Diop, seeti woon na ñenn ci ñoom.
Bu nu yaakaaree ni dañ leen néewal doole, tey jii la ñu gën a taxaw ngir wóyal seen liggéey, donte songoon nañu seen yéenekaay bi di Charlie Hebdo ca Paris. Ñoom taskatu xabaar yi génne beneen numéro ak beneen nataal ngir fàttaliku seeni ñooñ yi génn àdduna. Islamologue bi jàpp ni ñi ngi tooñati.
Loolu tooñ la, ndax religion dafa doon loo xam ne lii lu xóot la ci nit. Dëgg la, ñoom seen dañoo tànn loolu, dañoo tànn di dal ci kaw diine yi. Waaye ñun ñi nga xam ne dañoo xam ne suñuy société dañoo am fu ñu teg diine, ñun ñoo war a wattandiku lu mel noonu di yàq suñu ànd.
Ci ay kàddoom ba tey mu jàpp ni lu ni mel bu amee, ñoom jullit yi am na nu ñu ko mën a fajee, maanaam bañ a jënd yéenekaay bi benn yoon.
Li yées ci ku jaay journal mooy nit ñi bañ ko jënd. Donc nañ ko bañ a jënd, waaye nag bu ñu tere kenn mu jënd ko bu ko bëggee jënd, puisque en général ñi koy jënd mooy ñi nga xam ne dañoo d'accord ak journaliste yi ko bind.
Bu weesoo loolu, Serigne Khadim Mbacké waxit xalaatam ca tukki ba Macky Sall defoon ca Paris ngir bokki ca doxu ñaxtu boobee.
Macky Sall président la boo xam ne bii ay jullit ñoo ko fal, ñi ëpp ci ñu ko fal ay jullit lañu.
Te xam nañ ne jullit ñi ak luñ mën a wuute, am na loo xam ne wuute wuñ ci mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp loo xam ne lii dafa jëm ci moom ci ñaawal ka ko sabablu, ka ko waral, kooka wareesu ko gunge ci dara.
Ñoom ñi ñu duppee ay caricaturiste, ñoom nag fas yéene wuñu teg seen xalima ngir bàyyi seen liggéey, donte ñu bari ci ñoom ñàkk nañu seen bakkan. Waaye laaj bi samp mooy luy doon seen ëllëg ak kuréel gi nga xamante ne dafa taxaw ngir jàmmaarloo ak moom, duppee boppam Al-Qaïda de France.
Fatou Kiné Deme, islamologue yi nekk ci Sénégal la ñu wax itam lépp ci askan wi noonee la ñu gisee. Li ñu gis ci mbir mi niñ ko waxee mooy ñàkk a wekk diine jàmbur ba noppi itam leneen lu ñu wax nee ñu bu fekkee ne it indi wuñu ci ay saafara, maanaam teel ko ba mu jotee, bu nu moytuwut mën naa jur yeneen njaaxum. Salimata Seck daje na ak ñenn ci askan wi, ñu toon ñu déglu seen tontu.
Numéro bu yees bu Charlie Hebdo ba tey ña ngi koy coow. Dañoo dessiné waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen koy gisee ci image yi. Sénégalais yu bëri di ñaawlu lu ni mel, xam ni dañuy tooñ.
Ne yoo xamante ni àdduna ba àdduna daj kay mën na koo indi. Léegi ñun jullit yi ci boppam, loolu ñun war nañ cee def benn daje, def ci waxtaan, xool ñun lan moo ci suñu engagement ak lan lañ ci war a jël, ban décision lañ ci war a jël ñun ci suñu bopp. Man li ma gis fi mu ne nii, état bi, li ma gis diine ji ci boppam lañ bëgg néewal doole, te loolu yaakaaruma mu mën a nekk.
Journaliste yi nekk ci hebdomadaire bi ñoom nag, donte ni attentat am na fa, wante ñuy gën di dëgër bopp. Mu nekk loo xamante ni nag mën na indiwaat yeneen attentat, góor gi di ñu ko xamal.
Sa religion da koy sàmm. Outrage nag dafa nekk lu baax, parce que yonent bi moom référence la, ñun ñëpp ci moom la ñuy royee. Waaw, ñu bañ ko moom la ñuy roy, ñu bëgg ko moom la ñuy roy, parce que yàlla moom lay sàkk comme responsable. Ah, conséquence moom jihaad rek lay doon, parce que conséquence moom yonent moom intouchable la.
Cheikh nag moom li mu xam ni yëf yi dafa metti, ngay gis ki nga gëm te bëgg ko saa su ne ñu koy fowe.
Loo xamante ne def nga ko mu indi fitna, nga war a moytuwaat di ko defaat, parce que mun na jur beneen fitna, surtout si ki nga ko xamante ne moom lañ ko askanale, muy kan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Parce que bu ñu nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, même ñoo xamante ne duñ ay croyants, gëmuñu ko, ànd nañ at moom, parce que moom paix la doon woote, ñëpp xam nañu paix la doon woote. Mais yow moom bu indi loo xamante ne boo ko defee dootu jurati paix.
Journal Charlie Hebdo bi ñu daldi ci defaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay marche ya ñuy organiser di xeex islam foofee ca Allemagne. Sénégalais yi ni na dakk, ndax kat metti na leen te ñi ci war a yëngu nañ ci yëngu balaay jëye ju mag di fi am.
Doxu ñaxtu yooyee nga tudd Salimata Seck, ñu koy amal ca biti réew, fii ci Sénégal itam ñu ngi koy amal, waaye gisin yi moom moo wuute, ndax la ñu gisoon ca Paris moom mooy ñoom dañ doon dox daal ngir jàppale mbir mi nga ñi nga xamante ni si ñoom ñoo loru ci mbir mi fii ci Sénégal. 24 ci weeru janvier bi ñu nekk, beneen doxu ñaxtu boo xam ne dañu koy def, ñoom sax duppee nañ ko contre manifestation, daal di koy baaxee continent bi di Afrique. Loolu nag ñu ko amal di plateforme africaine pour le développement et les droits humains. Kenn ku bokk ci boobile mbir, Sambou Biagui, doon taskatu xibaar nekk ci ligne bi. Sambou Biagui, maa ngi lay nuyu.
Fay bu baax a baax. Di leen di nuyu.
Contre manifestation ngeen wax muy am mbir moo xamante ne ñu ngi ko jàpp 24 ci weeru janvier bi ñu nekk, bu fekkee juumuma. Ba noppi itam leneen lu ñu gis moom mooy naam sax ña ngay wax ne contre manifestation, waaye fële ca tugal ñoom ña ngay wéyal seen mbir. Charlie Hebdo, jàngat biñ ci def gannaaw ba ñu ne tey génn nañu sax lu jege ci 5 million ci ay exemplaires.
Ginnaaw ma leen jaajëfale, damay fàttali rek ne date bi nga xamante ne moom la ñuy def rassemblement bi, en fait du doxum ñaxtu, mais waaye rassemblement la ca place de l'Obélisque, ci samedi lay doon, 24 ci weeru mai. Ñun nag boo gisee ñun au niveau de la place ñu koy def, mooy dañu seetlu ne dafa am loo xamante ne xew na, mooy kumba amul ndey, kumba amul ndey. Ndaxte bu ñu xoolee fii ci Afrique, la ñuy perte ci ay doomu aadama dafa bari lool. Ràññee nañ ne ca Nigéria, Cameroun, Kenya, Mali gi ñu nekk yi nii, jéye bi dafa métti, te loolu yëpp li ko waral mooy islamiste yi. Loolu ay junni junni doomi aadama ñooy faatu bés bu nekk. Lii kon li tax kon 12 doomi aadama ñi faat leen ca France, àdduna bi yëpp mabbeeku dem foofu leer. Rawatina li ci gën a doy waar mooy suñu njiitu réew yi dem foofu naqarlu loolu.
Ca France jaar d'abord ca seen ambassade, signé fa livre de condoléances, waaye yemuñ ci loolu, déplacé wu dem ba foofu. Yaakaar ne ñun tamit faw ñi def la nga xamante ne moom mooy contre manifestation googule. Loolu nag fii lañ koy amalee ak fépp foo xamante ne moom mooy capitale yi ci réewum Afrique. Loolu nag ñoom dañu ne je suis Charlie, ñun dañuy naan je suis africain. Il faut que ñun ñu fier ci la ñu nekk. Africain lañ wala duñu africain, la nga xamante ne moom mooy impérialisme ak capitalisme ga nga xamante ne ñun ñu koy teg, il faut que loolu dëñ. Afrique xam ne nous sommes indépendants, te tey jii amul kenn koo xamante ne dañ jógee fële ñëw di ñu yilif, di doxal la nga xamante ne mooy naka sudul noonu, ñun ñu koy accepté. Moo tax kon ñi woo ñëpp ñu ñëw samedi 24 à partir de 15 heures à la place de l'Obélisque, ñu toogaanu foofu, toogaanu ñaxtu, kenn ku nekk indi pancarte ba nga xamante ne dañ ci bind je suis africain, je suis sénégalais, je suis kenyan, je suis camerounais, je suis nigérian, parce que la ñuy fay faat ci ay doomu aadama dafa bari. Il faut ñu woo ñi nga xamante ñoom ñooy chef d'État ya nga xamante ñoom ñoo nekkoon tamit.
Samb Biagui.
Waaw.
Doguma la, mu mel ni tey jii itam ni ñu ko waxee Charlie Hebdo, ñu waxaat ci mbir mi ndax ku nekk am nga ci gis-gis. Ñëwaat nañu, dafa mel ni ñu bëri ci askan wi dañu ne provocation boobu ñu dooroon moom la ñuy wéyal, te bu fekkee ne it bàyyi wuñ ko mën naa jur jéeya. Yéen ana ban jàngat ngeen ci def?
Waaw, xam nga il faut que ñu respecter la nga xamante ne moom mooy liberté de culte. Liberté de culte loolu mooy indi jàmm ak développement fii ci àdduna bi. Charlie Hebdo la muy def, ñun dañoo ñaawlu terrorisme, waaye tamit provocation bi dafa métti, provocation bi dafa rëy. Tey muy musulman muy chrétien, amul kenn ku ànd ci ak li nga xamante ne moom la Charlie Hebdo di def. Defe naa ni kenn ku nekk fa nga toog da nga ko war a ñaawlu, te jouru ñaxtu boobule dinañ ko ñaawlu. Li provocation dëgg la, buñ ko defoon le beneen prophète dina métti nit ñi, buñ def ko prophète Mohammed dinañu métti. Liberté d'expression am na, mais liberté de culte aussi dafa am. Kenn ku nekk ak li nga gëm, kon keneen li mu gëm bu ko ci dindi, boo ko ci jàppalewul bu ko ci dindi. Donc Charlie Hebdo la muy def, effectivement c'est de la provocation et la France en fait partie. La France est responsable.
Provocation am déet, exemplaire yi ñu ne génne nañ ko, bu njëkk sax dañu ne woon dem na 3 millions, waaye tey ñu ngi wax ci site yi ba ni sax egg na ci 5 millions, ba noppi itam ñu ne dinañu tirewaat yeneen exemplaire. Mu mel ni lu ci mën a am, ñoom dafa mel ni seen politique ñoom réussir nañu ko.
Waaw, ñoom seen politique réussir nañ ko, mais ñun tamit dañu koy dénoncer et je pense que c'est un appel boo xamante ne duñu leen répondre sur le terrain du djihadisme, mais dinañ leen répondre sur le terrain pour wax leen ni la paix peut régler des problèmes. Ah, te loolu dinañ ko dénoncer et je pense que comme ni ma ko waxee, lii provocation la et dans cette provocation il y a la main de la France.
Mu ngoog, ni mu ko waxee.
Il faut que France arrête loolu, parce que ñoom bu ñu nee Hebdo boobu di Charlie Hebdo du def li ni mel, ñi interdire la publication, kon publication boobu du génn. Il faut que la France arrête.
Samb Biagui, ñu koy jaajëfal. Ni ñu ko waxee, mu bokk ci plateforme bi nga xam ne dañu naraamal mu leeral mbir mi ne doxu du doxub ñaxtu sax, waaye rassemblement la boo xam ne ñu ngi koy doore wala ñu ngi koy amalee ca place de l'Obélisque nekk fii ci Ndakaaru. Ñu wax ci leneen mbokk yi, ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, tey jii ca teb Karim Wade, palais de justice, mu mel ni incident d'audience amoon na fa. Ana lan moo ko waral? Kenn ci ñi koy layool, maître Amadou Sall, moom dafa fipp gannaaw bi ba attekat bi sàkko ñu daal di koy génne salle bi. Lool mi ngi ko santoon takk der yi. Moo di gay ndawal Télévision Futurs Médias nekk ci ligne bi, nekkal ñu foofee ca palais de justice. Moo di gay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty Dieng.
Mu mel ni tey financement wu tàkkal moo leen taxoon a jóg, waaye ca njalbeen ga nga ñi nga xam ne ñoom lañ gën a may gët muy Amadou Sall di maître ak it mbir ma fa amoon ak nañ ko génne ca salle ba.
Ak mbir mi nag Faty, fi mu nekk li mu jur moo di am na ñeenti ndaw yoo xam ne ci Parti démocratique sénégalais la ñu bokk, mu nekk ñi jàppale Karim Wade ci biir procès bi, ñetti góor ak benn xale bu jigéen. Fi mu nekk takk der yi teg nañ leen loxo, ñaar ñi ci biir salle bi ginnaaw bañ fa doon manifester, yeneen ñaar yi ci bit lañ leen jàppee. Léegi nii may wax yéen ñu ngi ci auto police bi sax, yóbbooguñ leen. Li ko waral nag moo di Henri Grégoire Diop ci suba gi bi maître Amadou Sall jëlee kaddu gi di laaj ay laaj ki nga xam ne moo di directeur fi nekkoon directeur bu Sénélec.
Henri Grégoire da ko recadré ne ko laaj yi dafa war a aju ci li nga xam ne moo di dossier Karim Wade, su ko moyut mën nañoo nangu kàddu ci yow. Ñu commencé di weccoo ay kàddu, dënn yu jokko. Ci la Henri Grégoire laajee takk der ñu daal di koy génne salle bi. Ci loolu nag daal di indi coow lu bari ba ñi nga xam ne ñoo di avocat défense bi ñoom ñëpp ànd gi summi seen i robe génn salle bi. Ci loolu Karim Wade tamit woo nañ ko ci kanam baar bi ngir mu laaj ki nga xam ne moo di Seydina Kane ay laaj ko mu ne am. Nee na moom amul benn kàddu gu muy yëkkati tant que ay avocat am teewuñu fi. Loolu nag tax nañu dakk ni audience bi bi midi tegalee 30 simili, tey yegguñu 13 heures. Mu nekk incident bu mag boo xam ne nii lépp nag mu ngi jugee ci li nga xam ne moo di dossier Karim Wade bi. Tey jii ñu doon waxtaanee moo di plan Takkal. Plan Takkal nag dafa nekkoon fonds boo xam ne ni le gouvernement Abdoulaye Wade moo ko instauré woon ci atum 2011, ci ministère ba ministère énergie géré woon ko. Jamono googu Karim Wade moo takkoon ndombal tànk boobu, mu nekkoon ci 34 milliards. Waaye nag li ci jur coow moo di kat service yi nga xam ne wala cabinet yi ñu joxoon ngir ñu saytu coow li nga jafe-jafe yi Senelec amoon, cabinet yooyu dañoo njort ne bi nga xam ne moo di Blackbird Pirne dafa nekk cabinet boo xam ni ci Karim Wade la doon dox, te itam amoon na lu toll ci 320 millions yoo xam ne nii dañu ko joxoon comme commission. Loolu daal moo fi nekkoon coow loo xam ni fi mu nekk nag jàpp nañ ne jeexagul. Waaye nag beneen xibaar moo di avocat Wade yi jamono bii may wax yow, maanaam fii ak 10 simili danañ jàkkaarloo taskatu xibaar yi, joxe conférence, def benn point de presse. Lan la ñuy wax? Ndax dañuy boycotté audience bi? Loolu lépp dinañ ci am ay leeral ci kanam, Fatou soxna bi.
Moo di duma la bàyyi bu fekkee ne itam ñoom ñi layool Karim Wade fas yéene na jono ak taskatu xibaar yi. Yow ci suba ba léegi yaa nga fa, ndax jàpp nga ni bu nu waree reprendre audience bi 14h30, ndax am nga yaakaar ne dañ delluwaat ci boobu les salle?
Waaw, ci loolu Karim Wade laaj na laaj bi ne ko mënuñ laye bi mënut a continuer ndax samay avocat nekkuñ fi. Henri Grégoire li mu ko wax moo di ñi nga xam ne ñoo la war a laayal këyit lañ bindoon jox ma notification la ñooy seen avocat. Tant que bindaatuñ këyit jox ma notification, damay jàpp ne ñoom ñoo wéy di def say avocat. Bu ñu boycotté audience bi, ñoom ñoo sàmmantewut li nga xam ne la ñu xaatimoon ak yow, kon audience bi dafay wéyandi. Tey ci loolu tamit audience bi wéyandi nañ ko parce que ki nga xam ne moo di Seydina Kane, juge bi nee na ko demal ndax kat ñi nga xam ne ñoo di avocat défense bi nekkuñ fi te heure bu ñu la soxlaa naa la woo. Te itam nee na 14h30 bu ñëwee nañ ko wool maître Tamaro nekk notaire bi, mu taxaw ci kanam ñi nga xam ne ñoo di attekaay bi di wéyal li nga xam ne moo di audience bi. Henri Grégoire nee na fi mu taxaw du fa jógee, audience bi dañ koy wéyandi. Su neexee nag avocat Karim bi ñu boycotté. Nee nag buñ boycotté, buñ demee nag ba fësal li nga xam ne moo di seen démission, mu nag boobaa ñoom dinañ jël dogal utal Karim Wade yeneen avocat. Waaye Karim Wade nee na ko man bëggoo moom ñu may wutal avocat, avocat yi ma jël ba pare moom laa bëgg. Waaye nag Henri Grégoire mu ne day xaaju notifié ko ndax avocat yi dañoo démissionné wala démissionné wuñ. Mu ne nag tant que jotul lettre démission day jàpp ne ñoom dañoo boycotté rek. Loolu nag bu ñu boycotté mu ne seen affaire la, audience bi dañ koy wéyal.
Mody Gueye, ñu lay jaajëfal nga ñuy toppal mbir moom mi lee mbépp mu soxal àtteb Karim Wade. Dañuy des ci yoon ak yoonal. Cour suprême gannaaw ba mu lànkalee Sidia Bayo mu toog fii ci Sénégal, moom doomu Gambie boobee démb la jël roplaan nga ko yóbbu France. Jamono ji ñu yàddoo moom ma nga foofee ca réewum France. Muy xibaar boo xam ne nag leneen luñ ci yokk nee ñu ba muy jël roplaan sax dafa jaar ca commissariat bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñu jéemoon a jokkoo ak kenn ci ñi koy layool, maître Bamba Cissé, antuwul, du ñàkk ñu jotaat ko ci yeneen jataayu xibaar. Ñu wax ci beneen ponk bu fës lool tey jii, SAES, kuréelu jàngalekat yu daara yu kawe yi xëy amal ab doxub ñaxtu, yor seeni pancarte bind ca la leen metti, bokk na ca projet de loi bi soxal daara yu kawe yu nekk te nee ñu dañ leen a boddi ci mbir mi. Dañuy teewlu Yankoba Seydi nekk coordonnateur bu boobile kuréel, ay kàddoom ndawal Télévision Futurs Médias Papa Cheikh Ndiaye Diouf lay wuyoo, ànd ci ak Modou Diop ci caméra bi.
Li waral doxum ñaxtu tey dafa nekk ni ñun dañu am, on a marre, dañ maanaam dañu dem ba sonn ci ay dogal yu nga xam ne ni kilifa politique yi, muy ministre de l'enseignement supérieur, di ko jël pour université yi. Maanaam moom dafay nekk ci cabinet am, waaye foofu mu toll ci bureau am, ci cabinet bi dana am maanaam contrôle total sur l'ensemble des universités sénégalaises. Mooy li koy mandargal mooy loi bu mujj bi nga xam ne ni assemblée nationale daf ko voté le 26 décembre dernier. Amul benn assemblée d'université bu valider loi bi. Loi bi assemblée yëpp dañ ko rejeté. Bu ci mujj sax mooy loi bi ñu introduire démb, muy loi d'orientation. En tout cas université Dakar Cheikh Anta Diop de Dakar, assemblée am daf ko rejeté. Donc loolu leer na. Bu dee ñoom dañu dem bay def forcing pour que loi bi ñu voté, am na lu mu wax député ba député yi nangu ko, mais ñun nanguwuñu loolu parce que université mooy fa nga xam ne fa la ñuy toggee xam-xam.
Ñuy tàggat ay nit, ay ndongo yoo xam ne ni ëllëg société bi yaakaar na ci ñoom pour que xam-xam ba nga xam ne moom lañ leen di jox ci ginnaaw ni ñu leen tàggatee ba noppi, mais que ñooñu itam ñu mën a servir seeni réew ci anam yu war.
Ñeneen ñu mbir mi soxal di ndongo yi nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñoom it taxaw nañu ngir xeex li nga xam ne moom mooy seen yelleef. Rafetlu ñu benn yoon doxalinu seeni jàngalekat, waaye it doxalinu nguurug Sénégal. Tax na sax ñuy sàkku ci jëwriñ ji ñu leen dénk mu daal di diisoo ak kuréel gi di SAES, ndax ñu bàyyi li nga xam ne moom mooy seen yittey bopp, jàppale ndongo yi. Dañ ci ànd ak Pape Ndéri Fall, Thierno Laurent Mendy, ñoom ñoo xëy doxantu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Gannaaw jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci université bi jamono jile, ay étudiants ñoom jug nañu ngir naqarlu loolu, rawatina nag perturbation yi ñu nemmeeku foofu ci université bi. Ñoom étudiants yooyu le ne dootuñu nangu mukk di nekk ñi ñàkk ci xëccoo gi dox ci diggante nguur gi ak syndicat jàngalekat yi.
Bés ni ki tey nañu xam ne ñun dootuñu nangu perte, parce que perte nañu daaw, imposé nañu section unique, fay ñu suñuy bourse, duma nañu, rey nañ ci suñuy xarit. Kon ren nañu xam ne duñu perte.
Yooyu la étudiant teg ci di naqarlu ñàkk dëppoo gi ñu am ci waxtu ñu war a jàng, te ne ñoom noppi nañu ngir wëy ci seen xeex bi rek ba mu jeex.
Ren duñu nangu kenn perturber suñu année scolaire, commencé ko ci ñoom, dugg fii ci biir étudiants yi, jaar ci ñi nga xamante ne aussi ñooy jàngal étudiants yi, muy ñett pàcc yi nga xamante ne li ñu bëgg mooy bu kenn laalati suñu heure. Heure yi ñun ñoo ko moom, xam-xam la ñuy sàkku si, nañ ñu ko jox.
Naataangooy Saliou Mballo yooyu le di woo kilifay réew mi ak kilifay université ba ñu amal waxtaan bu dëpp.
Nañu toog ñu waxtaan, problème yi mu ngi fi. Dootuñu nekk martyru professeurs yi, dootuñu nekk martyru gouvernement bi, parce que dialogue bi ñuy def sincèreul du côté du gouvernement, du côté des professeurs.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bu moyul atum 2014 2015 bi dina yëngu lool, ndax gannaaw SAES mi wax nañu dindi loi cadre bi nga xam ne day may jëwriñ gi mu am doole lool seen kaw. Étudiants yi ñoom ñi ngi woo ñaari pàcc yépp ngir ñu xalaat bu baax ci seen ëllëg, moo gën ku nekk rek di xëcc jëmale ca boor.
Pape Ndéri Fall, lu bees ci code de la famille, 73 xët dinañ ko càmbaraat, xoolaat ko. Loole sax nee ñu bu ñu ca eggee, li nga xam ne moom mooy kayitu juddu mën nañ la ko jox ci version électronique. Ñu ne nag liñ ci def ci ay koppar toll na ci 100 million. Ñu leen jàppale mbootaay xeet bi nekk biti réew ak nguurug Sénégal. Démb càpp lañ ko xamle. Maymuna Njaay moo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Ay ndaw réew mi, ay magistrat, partenaire technique, ñoom ñëpp daal di dajaloo ngir xoolaat code de la famille bi, muy ay textes yu bari yoo xam ni war nañ koo gëstu. Li ciy dem ni koppar nag toll ci 100 million.
72 ba léegi amul révision bu tax ñu wax ci état civil. Donc léegi la ñu xalaat que jot na nag ñu xoolaat texte yëpp yoo xam ne ñooy doxal état civil. Texte yi, loi bi la d'abord, la loi 72, mooy ñu wax le code de la famille. Am na yeneen décret ak arrêté ak circulaire. Donc texte yëpp yoo xam ne ni ñu ngi wax ci état civil, moom la ñu xoolaat, mettre ko aux normes, c'est-à-dire que ci jamono bi ñu par rapport jamono muy doxee tey, ñu jël ci en compte.
Bu ñu noppee ci projet bi, acte de naissance yëpp dinañ ko informatiser, maanaam mu méngoo ak xarala yi. Commune bu ne nag di nga jot la nga ca am.
À terme, su demee ba dem, lu ñu bëgg mooy nit ki fu gox bu mu mën a nekk mun fa am état civil am, acte de naissance am wala mariage wala décès, sans que ñu mun a déplacer wu ci fu ñu ko utee woon.
Ci noona nag liggéeykat yi ñëpp dinañ xoolaat seen nekkin. Képp ku soxla extrait de naissance it doo toog xaar lu bari.
Maire yi ak agent yi ciy liggéey war nañ defar règlement intérieur, defal manuel des procédures ak instruction générale. Ñooñu aussi dañ koy defar, te su boobaa mooy lalu ci li nga xam ne moom lañ liggéey. Moo tax yooyu dañ leen di war a defaraat, génnee leen, def ko ci exemplaire yu bare yoo xam ne ñëpp koo xam ne soxla nga ko rek, muy sa jumtuwaay booy xool di ci liggéey.
Liggéeykat yi yëngu ci wérgu yaram bi ak ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci état civil yi, ñoom ñëpp bu boobaa dinañ liggéey. Bu ko defee yenn jafe-jafe yi nit ñi doon am dina wàññeeku bu baax, bu ñu sukkandikoo ci kiy jiite projet bi.
Tàggat Tàggat yaram, ñu doore ko ak lëkkaloo bi dox ci ministère bi ñu dénk wàllu tàggat yaram, fédération bi toppatoo wàllu football ak benn opérateur bu nekk fii ci Sénégal. Ñoom nag dimbale nañu 12e gaynde lu jege ci 40 million ak ñett. ANPS di kuréel taskatu xibaar yi yëngu ci wàllu tàggat yaram, ñoom jot nañu 20 million kenn ku ne ca ñoom di rafetlu lu ni mel. Pape Cheikh Diak, Mar Dieng jaay leeral.
Lu ëpp 40 million ak ñaar la ñu jagleel mbootaayu supporter bii di 12e gaynde, 20 million ak ñaar taskatu xabaar yi yëngu ci tàggat yaram, lépp ngir jàppale leen ci CAN 2015 bii ñu jëm.
Di gërëm waa Orange, waaye di ci gërëm ministre bi nga xam ne ni taxaw nañu chaque fois bu 12e Gaïndé soxalee mu nekk ci wetam. Mais aussi ñu si gërëm son excellence le président de la république Macky Sall mi nga xam ne sa njëlbeen la wax ji rafet ji mu wax, waaye surtout nag jël boole ci jël alalam 20 millions jox ñu pour accompagner ñu. Mais aussi di gërëm waa fédération Sénégal de football nga xam ne mooy suñu partenaire, jox ñu sec 2 millions 500, nga boole ko muy 40 millions ak ñaar ak genn wàll loolu.
Association bi li mu daa def mooy ne toujours dafa daa dem moom sax ci sponsor yi pour ne leen nañu soutenir, nañu appuyer maison de la presse bi. Waaw, mais bi yoon mën nañu wax ne décision bi ou bien sollicitation bi ci kaw la jógee, c'est-à-dire ci autorités yi.
Bu Seydina Issa Laye Diop, président wu 12e gaynde, jàppee ni ndimbal bi dafa tuuti par rapport ak budget bi ñu defoon, Mamadou Koumé bu ANPS di ko rafetlu.
Suñu mbébét moo nekkoon 300 millions pour yóbbu 300 nit, mais tey olof dafa wax ni kenn ku ne li nga am ngay duggee marché, te yàlla def na ñu am loolu. Incha allah dinañ xool ñun suñu biir, ñun ñëpp nu ñu toogee suñu biir, tànn 15 nit yóbbu leen fële si Guinée équatoriale, nga xam ne bu ñu demee foofu incha allah dinañ fa nekk nu mucc ayib.
Comme ni ko ANPS tàmm defee, dinañ samp maison de la presse fële ca Guinée équatoriale. 60 taskatu xabaar ak technicien lañ fay xaarandi.
60 journaliste ak technicien bindu nañu pour dem ca CAN ba. Ministère des affaires étrangères dimbale nañu, defaral nañu loolu ñuy wax note verbale, après ñu mu yóbbu ko ci consulat Guinée équatoriale. Kon nag loolu si yombal nañ ko.
Ministère des sports, fédération sénégalaise de football ak benn opérateur de téléphonie mobile ñoo joxe gii leen ndimbal.
Ñu des ba tey ci football ak sunu gaynde yeeg ndam la ñu am démb ci diwaanu Maroc. Sili yu Guinée la ñu door 5-2, tax na sax foofee seen xarañte kenn dootu ko natable. Ñu ne sax ñi nga xam ne ñoom ñooy Wydad Athletic Club, ñoom sargal nañu leen ca bopp ba seen entraîneur di ab doomu Sénégal, bokkoon it ci équipe nationale ay jamono, Moussa Ndaw lay wuyoo. Dañuy dem ci diwaanu El Jadida fekk fa ndawal Groupe Futurs Médias Boubacar Kambel Dieng.
Gagné ci talaata gi, gagné bu yaatu seen match wàccaay bu mujj 5-2 seen diggante Guinée. Sunu gaynde yi, kilifa club bu Maroc bile am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Dañuy rafetlu résultat bi parce que équipe bu Guinée bi, c'est vrai que mu ngi jóge ci gagné déjà il y a même pas 2 jours équipe olympique bu Maroc 4-1. Donc équipe bu Guinée bi, Sénégal door ko 5, je pense que ne voilà, résultat bu positif la ci dernier match avant équipe bi di voyager. Je pense que ci moral, pour le moral ak yëpp, résultat bu baax la. Voilà, c'est de bon augure, je pense, pour CAN bi di ñëw. Xam nañu ne Sénégal poule bu jafe la nekk. C'est important ñu war a mun a dem encore aujourd'hui ak victoire bi.
Lii yëpp nag, gaynde yi bu ñu bëggee mu sotti dañu war a ànd ak dal ak tey.
Pas que sur ce match, donc même sur les matchs qualificatifs, elle a de la présence. Donc elle a.
Du ci match bi rek la ñu gis équipe bu baax bu Sénégal, ci match qualification yi tamit doon nañu wane xarañte. Seen footballkat yi ñu xarañ lañu. Fekkee ni ñu joué boobu ba léegi moom la ñuy continuer jouer, am naa yaakaar bu baax ci ñoom ci Coupe d'Afrique bi ñu dem sax ba demi-finale wala finale. Waaye nag lépp rek, comme ni ma ko waxee rek, dañu war a ànd ak dal. Ah, waaye nag loolu dafa jafe ci Afrique. Équipe bu commencé gagné gagné rek fàtte lu bare.
On perd les repères ou les valeurs qui nous ont permis d'arriver là.
Kilifa Wydad Athletic Club bi tamit dolli ci nii Sénégal bu bëggee def Coupe d'Afrique bu baax dafa war dem ca Guinée équatoriale, bokk ci ñu nu xaaroon ñi, maanaam outsider yi.
Ginnaaw ndam li, capitaine équipe nationale bu na kundul yëkkati ay kàddu rafet lu ndam loolu yi, donte itam xamle ne ca njëlbeenu jongante ba mitti woon na lool ci ñoom. Dañu koy teewlu moom gaynde bile ay kàddoom ba tey ak sunu ndaw Boubacar Kambel Dieng.
Waaw, match bi alhamdulilah, dugg nañ ci bisimilah rahmaani, génn seeg jàmm ak salaam. Ak tamit dañuy remercier suñu supporters yi, ñëw nañ ñoom ñëpp supporter ñi à 100 %. Match bi commencement bi xawoon na jafe trop, ndaxte équipe guinéen yi dañ nekk ñu xarañ daal, ñu mën bouger bal bi. Mais ñun dañ doon xaar rek ba ñu dugalee benn bi, deuxième bi ba juróomeel bii bi, defe naa ne match bi jeex na. Comme li ma wax rek, li ci ëpp solo mooy su match jeexee dañuy laajte kan moo jël ndam li, pas kan moo gën a football. Ñun tey loolu la ñu wane, te ba ñu commencé imposer suñu football, ñëpp xam nañ ne dàquñu ñu ko. Mais dañuy ñaan Yàlla rek niñ ko commencé nii ba toll fii, ñu duggee ci ko noonu si jàmm ak salaam ci Coupe d'Afrique bi, incha Allah rabbi. Waaw, ci man waruñu changer dara, comme que gagné nañ kay. Du Sénégalais ñoo yàgg wax on ne change pas une équipe qui gagne. Comme que mi ngi dox kay, jarul changer. Lépp la ñuy améliorer, ndaxte équipe la, équipe chaque fois dafay màgg, day gën a yokk. Dañuy war a améliorer ci domaine yëpp. Suñu bëggee nekk même, suñu bëggee bokk ci équipe yi gën a mën ci monde bi, il faut ñuy améliorer. Amul rek taxaw ne fii rek lañ yem, ndaxte saa yoo taxawee ne fii nga yem, sa beneen morom mi ngi liggéey pour jéem la dépasser. Kon boog ñun chaque fois dañuy jéem a liggéey pour jëm ci kaw, pour gën a yokk daal, incha Allah rabbi.
Coupe d'Afrique li si des bëreetul, est-ce que jamono ji mën nañu wax équipe Sénégal pare na?
Équipe bi pare na avant sax même léegi, ndaxte entraîneur bi dafa amoon li mu gëmoon, te li mu gëmoon moom la imposé ba tey jii nii. Kon boog suñu qualifié moo leen wan ne pare nañ, te tey jii luñ jot a wane def naa dal na xel suñu supporter, dal na xel ñun tamit ñun, te dinañ jox confiance sax ñu duggee ko ci Coupe d'Afrique bi noonu. Moo tax amoon victoire tey dafa doon loo xam ne dinañu jariñ ci le plan psychologique, mental ak confiance.
Ñu jeexal tàggat yaram ak minute CAN. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram Matar Ba di fàttaliku rangooñu doyen Abdoulaye Diaw. Waaye nag nee na jooy mbégte la woon gannaaw ba sunu gaynde yi doore Égypte 1-0. Loolu mi ngi saxaloon match d'ouverture CAN Caire 86. Dañ koy teewlu ak Pape Cheikh Diack Madieng.
An bi Ablaye Diaw doon reporté ba rongoñam tuuru. Di fàttali it Caire 86 bi xale yi di jël xaalis di ko cotiser ci école yi pour accompagner équipe bi. Loolu mooy wane ne ñëpp jàppoon nañ ne li ñuy def mbiru Sénégal la. Donc football war na mën a yee loolu nga xamante ne mooy citoyenneté ci nit. Bu dee ci quartier yi la ñëpp war a dajaloo, mais bu réew mi soxlaa ñëpp war a dajaloo jàpp. Loolu lu am solo la lu ma jàpp ci kaan yi. Am na leneen it loo xamante ne bëgg naa ci wax, mooy fee bu am solo, mooy ba ma jëlee service dem stade Léopold Senghor, sama première visite, ñi ma àndaloon yépp mun naa jàpp ne man rek maa ci gëmoon ne war nañoo mun a defar stade bi ba Sénégal joué fii. Ba ma nee amul beneen plan lu dul joué fii, am nañ gis naa niñ ma doon xoolee, xam ne am nañ mbetteel ci li ma wax, parce que jàppuñu woon ne dinaa wax lu mel noonu. Mais am na ci ñëw guddi di ma seet naan ma lu tax nga wax li nga wax, parce que li nga wax lu rëy la, risque bu rëy la, parce que boo ko réussirul dootoo fi jar dara. Mais jaroon na nag ñu jël risque bi pour poser acte yu mel noonu, te Yàlla may nañu ndam ba ñu recevoir bi Égypte, Yàlla def ñu gañe leen.
Ginnaaw tàggat yaram, ñu yegsi ci gëstu bi. Tey politique moo aye, ñu waxtaanee chantier yu njiitu réew bu Sénégal, bokk na ca autoroute Cité de l'émergence ak yeneen bërëb yu bakkane. Loolu nag mi ngi koy amal 2 at des ci élection jongante palub njiitu réew bu Sénégal. Ñëngu ci wàllu politique ñu bari ne mbir mi politique a ko lal. La ca ëpp solo moom mooy mu def ko ngala askan wi. Dañ ci ànd ak Lamine Diédhiou, Younous Diatta.
2 ati des ngir ñu jublu ci élection présidentielle yi. Président Macky Sall di tàmbali ay projet yu mag yi. Ñenn ñi ci askan wi jàppee loolu ci ay politique kese. Arona Coumba Ndoffène Diouf di weddi li ni mel. Pour moom, président Macky Sall li mu duggoon askan wi kese lay def.
Duñu daw, amuñu benn complexe di wax ne dañu politique, ndax politique la ñu raam ba egsi fii ñu egsi. Politique moo fal président de la République. Bon, la nga xam ne def na ko ba ñu fal ko, su ko commencé wone di ci liggéey, ut xaalis bi indi, di commencé xàll yoon yi, nit yi di commencé am confiance ci moom. Waaye 2017 la ñu jëm. 2017 ñun ñooy toog di def bilan, du opposition. 2017 le président Macky Sall mooy jàkkaarloog sénégalais ne nangam ak nangam ak nangam diggoon naa leen ko, nangam ak nangam laa ci des, nangam ak nangam laa fi def, nangam ak nangam moo ci des.
Ndax wóolu ngeen ma, falaat ma, ma eggali nangam ak nangam, waaye li ma leen defal ba pare mi ngi ni seen loxo.
Ministre conseiller bi di yokk ne 3 at yu weesu, président Macky Sall dafa doon dajale ay koppar yu takku ngir mën a tàmbali projet yu mag yi ñu nekk ci plan Sénégal émergent bi.
71%, maanaam soo doon jël xaalis bi nga xam ne moom la plan bi laaj, 20 yoo ci jël, juróom-ñaar yi ak benn ci xaalis dugg na biir Sénégal, loo xam ne uti na ko ñëw tegal ko Sénégalais yi. Nañ bon lan moo ci war a des léegi? Nañu tàmbali liggéey bi. Ba mu nee nañu njëkke ci mbéy yi ndax réew mbéy lañu, dafa ne bon nañ ci teg yoon yi. Bi mu jógee ne day def ay yoon, dafa def ay yoon yoo xam ne dañuy bët réew yi nga xam ne moo ñu wër, moo tax mu def autoroute.
Waaye kii di Ibrahima Bakhoum di ab journaliste di wutee xalaat ak ministre boobule. Pour moom, chantier yu président Macky Sall politique rax na ci.
Parce que président Macky Sall dafa ne loolu ci di ëpp solo ci PSE bi la. Bu fekkee loolu la, nañ ko jàppee noonu. Léegi nag moom daf koy politiquer, kenn loolu amul werante, daf koy politiquer, daf ciy jéem a fexe. Bu fekkee ne ji teg na dara ba mu wóor ne nit ñi teg nañ ci seen bët, kenn dootu ko wax ne ko yow defuloo fi dara. Dina wax ne quand même tàmbale naa lii, ki tàmbale lii da xëy na mun naa eggale leneen. Waaye est-ce que loolu rek doy na pour nit ñi falaat ko? Loolu beneen mbir la.
Waaye li ñu mën a jàpp mooy si ñaari gis-gis yooyu lee laataay 2017 président Macky Sall liggéey wala ñàkk liggéey, sénégalais kese ñoo ko mën a jugé ci mandat boobule.
Lamine Diédhiou, ponk bu mujj bu xibaar yi li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Kuy wàlli yaani basab dëkk tëgg am nga xew. Yër leen xët u njëkk Observateur. Journal bi xëy ba léegi ca la président Macky Sall demoon ca France ngir di bokk ci manifester ga ñu doon defal ngir jàppale Charlie Hebdo. Yéenekaay bi nañu Macky Sall ma def loolee na xam ne ne 24 ci weeru janvier, ñi nga xam ne ñoo di Plateforme africaine pour le développement et les droits humains fas nañu yéene amal ab doxub ñaxtu ca place Obélisque. Doxub ñaxtu boobee ña koy organiser, yéenekaay bi nañu bokk ci Omar Lo ak i gaayam. Sàkku nañu ci président Macky Sall mu dikk bokk ca ñëw xeexle l'islam. Direct Info mel ne moom ku xëy di waxe xol Sénégal réewum diine la, Charlie wuñu Hebdo wuñu. Ci xëtu njëkk journal bi nataalu kilifay këri diine yi, Pape Jogoy Fay jël xalimaam ci biir journal bi xuus ca ba jeex. Sañ-sañu wax sa xalaat, waaye sañ-sañu teggi li ñu teg, liberté des expressions waaye liberté des réactions. Action amoon na démb ca tribunal. Walfadjri xëy ñu xamal ne notaire bi Maître Tamaro Seydi ma nga woon démb ca tribunal ba ngir di leeral li nga xam ne xam na ko ci ni ñu taxawale société yi di Daport SA, Dubai Ports World ak BMC ak li ñu ne Karim Wade da caa laale. La Tamaro Seydi wax attekat yi, Walfadjri xëy na ca bokk na ci li mu setal Karim Wade ci société yooyee. Nee na société yi ñu fa tudd mu di Daport SA, Dubai Ports World ak BMCE, Karim Wade musu koo sant mu taxawal ko ci lenn. Amul ca cabinet benn kayit woo xam ne entreprise bu ñu taxawal la te turu Karim Wade nekk ca. Le Témoin nañu yemul foofee, moom notaire bi Maître Tamaro Seydi dem na ba nangu ci kanamu tribunal ba ne Karim Wade jàppale na ko ci luy doxal Dubai Ports World. Muy xam le ne moom Maître Tamaro Seydi mu sàkku ci Karim Wade doomi président mu boole ko baayam président de la République. Observateur nañu waaye dara dàqul nag ba Maître Tamaro Seydi yegsee ci kanamu siis bi, gestu gis Karim Wade ca ruq ba, notaire bi di ko tàllal loxo ak piis. Obs nañu ca la ko Henri Grégoire Diop ne madame fii tribunal la na lépp yow. Réew mi quotidien nañu waaye Karim Wade ba mu jëlee kàddu go wax nay dëggam, ndax nee na cour répression enrichissement illicite di CREI yi 3 at a ngi yoo xam ne ñu topp ñu di ñu alde alde te seenu doxaleen lalewul dara lu dul ci règlement de compte politique populaire. Nañu règlement de compte sax nag moo amul démb ci tribunal ba ne bu weesoo li Karim Wade wax waa cour répression enrichissement illicite ne leen 3 at yi ngeen may toppee dara wundu ko lu dul règlement de compte politique. Yéene kaay bi nañu kii di Henri Grégoire Diop ak maître Aladji Amadou Sall la desoon rek moo di ñu làngal leen ci tribunal ba, ndax avocat Karim Wade bi di maître Aladji Amadou Sall ba muy laaj Oumar Samb muy commissaire au compte bu société yii di ABS SA, AHS, CD Média ak BMCE, maître Aladji Amadou Sall yéene kaay bi nañu ca laaj daa laaj ba laaj lu ci bokkul di waxit loo xam ne waxoon na ko ca la ko Henri Grégoire Diop daggee ne ko lii ngay laaj bokku ci, boole ceeket laajoon nga ko. Maître na ko xam naa sama liggéey, bu ma dog bu ma dagg, kenn du ma jàngal sama liggéey, kenn du ma xoqatal. Henri Grégoire Diop ne ko gëwma loolo, ne boo xamee woon sa liggéey noone doo taxaw ci kanamu tribunal bi di yuuxu. Yéenekaay bi noonu assesseur ñoo ca jàpp ba fay coow li. Keneen a ngi ku coowam fay mu di Cheikh Sidiya Bayo. Bi leen Observateur, Cour suprême dëggal na dogal ba ñu njëkkoon a jël jëm ci moom. Yéenekaay bi nañu génne nañu ko Sénégal, démb la ñu ko dugal ci roppalaanu Air France yóbbu France. Le Témoigné nañu Cheikh Sidiya Bayo génn nañu ko démb. Le Quotidien nañu Cour suprême moo ko daggal billet aller sans retour, dugal ko ci avion bi, génne ko Sénégal. Sud Quotidien moom xëy ci dellu si, mu di Cheikh Sidiya Bayo lañ doon sàkk ci moom am nañu ko, génne nañu ko ci Sénégal yóbbu ko France. Rewmi Quotidien nañu ca loolee nag ka ca am ndam ba war caa mën a bàkku moo di Yaya Jammeh. Yaya Jammeh am na ca ndamam lu njëkk. Enquête dina kay xëy dikk ak ñun ca coup d'état ba ñu doon jëm ca Gambie ca sottiwul 30 fan ci weeru décembre gi weesu. Yéen kay bi nañu ci coup d'état boobee ñoo ngi ciy tudd waa États-Unis, nee nañu seen loxo génn ci ndax seenu doxalin. Gaynde Sénégal yi seenu doxalin dal na xel. Le Soleil nañu démb la gaynde Sénégal yi doon daje ak waa Guinée ci jongante ab xarito, 5-2 la ñu leen dóor. Yéen kay bi nañu bu dee wàllu confiance, gone Alain Giresse yi am nañu ko ba mu doy sëkk. Sonatel it, Le Soleil nañu jàpp na ci Coupe d'Afrique bi ba mu mat sëkk, ne 30 million la yëkkati baaxe ko 12e gaynde ak ANPS. Stade yéen kay xëy ak ñun ba léegi ci max bi gaynde Sénégal yi doon football démb ak Syli national bu Guinée. Li stade yéen kay gis moo di gaynde Sénégal yi dañoo far wanaasu waa Syli. Photo Dame Ndoye ci xët mu njëkk journal bi. Dame Ndoye moomee, stade ne ñu juróomi biti Sénégal yi moo dugal ñaar ya, moom Dame Ndoye ba tey ci way sport. Yéen kay bi nañu ginnaaw Sadio Mané ak bokkam ci Coupe d'Afrique bi wóoragul, kii di Dame Ndoye solution la. Habib Beye footballkat ba woon joxe na solution ci Coupe d'Afrique bi. Wax jàngat ci Observateur, Habib Beye nañu fa Sénégal am na li war ngir mën a sori ci Coupe d'Afrique bi. Ñañu doon footballal démb di waa Guinée, waaye sport nañu nee nañu coowal prime moo taxoon ba démb nangoo ñu woon a football bu baax seen digg gaynde Sénégal yi, moo waral ñu teggi seen tànk ba Sénégal dóor leen 5-2, ñu dóor mu daanu. Ñu jàll ci leneen mu di lambu ji. Maa nga ci sunu lamb mi xëy ci Bombardier B52, le roi des arènes. Mbëru Mbuur mi xëy na fa séq waxtaan wu yaa ak journaliste sunu lamb yi. La mu njëkk moo di diggam ak Modou Lo, lépp lu mu laaj, lépp lu mu mën dana ko ca def ngir daan Modou Lo, te Modou Lo xam na ma. Bombardier nee na it am na yeneen adversaire yu bokkut ak Modou Lo. Képp ku soxla ndombal tànk roi des arènes li nekk ci moom, Bombardier nee na nga tey ci ànd ceekuk dal ni yéenam bu matee day bàyyi lamb yóbbuwaale ndombal tànk roi des arènes gi.
Mouhamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm yéen tamit naka noonu ci teewlu bi. Rédaction bu Télé Futurs Médias, ngoon bu ci yàllaande ci yeneen jotaayu xibaar. Jaa ngeen jëf ci seen safo, jaa ngeen jëf ci seen kóolute. Ñu yendu jàmm.